الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Lii moo di tafsiru suuratul Fatiha, maanaam lii moo di pirim saaru Fatiha. Al Fatiha des na ko tudde, des na ko tudde ummul kitaab, bari nay tur. Tax ñu koy tudde al Fatiha ak ummul kitaab nag mooy moom la ñuy ubbikoo bu ñu dee jàng ci julli. Boo di julli di jàng Fatiha ngay ubbikoo. Bu dee ci kaamil ñuy bind itam moom la ñuy njëkk a bind, loolu moo tax des na ko tudde noonu. Waaye bala noo firi Fatiha ci boppam, ñu njëkk a wax ci bismillahi rahmaani rahim. Bala noo wax ci bismillahi rahmaani rahim ba tey, nu far wax ci a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Kon nañ njëkk a firi yooyu yaar door dugg ci Fatiha. Dañuy taamu boo dee jàng alquran nga njëkkee ak muslu, ndax la suñ boroom wax ci suuratu naxli ne fa ida qara'ta alqur'ana fastahid billahi min ashaytaani rajim. Soo namee jàng alquran na nga muslu Yàlla musal la ci seytaane. Am nay wax yi ni wax yi nag, waaye wañ ca gën a taamu mooy rek a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Boo ko dee firi nag nga ne a'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla min ashaytaani ci seytaane arrajimi kadi ku ñu jam, kadi kuñ jam mooy kadi kuñ dàq ci yërmande Yàlla, ka Yàlla rëbb dàq ko ci yërmandeem. Mooy maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci seytaane mi nga xam ne dafa ñàkk yërmande Yàlla, Yàlla dàq ko rëbb ko, mu fas yéene ñëpp ñàkk yërmande Yàlla rëbb ñëpp ni mu ko rëbboo, Yàlla ma Yàlla musal ci moom. Loolu mooy a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla. Arrahmaani Yàlla mi aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi Yàlla mi aji xéewle xéewal yu sew yi. Maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne moo bari yërmande di xéewal ñëpp ci àdduna, nga xam ne ñi ko weddi ak ñi koy moy sax da leen di xéewal, tey jagleel yërmande nag ci àllaaxira ñi nga xam ne ñoo gëmoon. Tàmbalee bismillahi rahmaani rahim nag dañu ko fonk lool ba addis ba wax ne suñu ko tàmbalee wut mbir ma day ñàkk barke, barke ba du mat. Bu dee ci fiqhu Maalik sax dañ ko fonk fonk ba nga xam ne boo dee rendi te tey ko waxoo bismillahi, kon loolu des ko lekk. Bu ko defee itam ñu taamu lépp looy tàmbali te du mooy Yàlla rek nga tàmbalee ko bismillahi. Bismillahi rahmaani rahim ji nga xam ne moo nekk ci jalbeenu Fatiha nag, bu dee ci fiqhu Malik xamewuñ ko bismillahi rahmaani rahim yi nga xam ne ñoo nekk ci njëlbeenu saar yi ci des. Bismillahi rahmaani rahim ji nga xam ne moo nekk ci suuratu Namli daal lañ jàpp ne moom ci alquran la, waaye bismillahi rahmaani rahim yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp saar yépp, muy ci Fatiha muy ci weneen, dañoo jàpp ne dañ koo tàmbalee saar wa rek ngir barkeeloo ko. Loolu mooy gis-gisu fiqhu Malik. Du tee nag Fatiha moom noo ko mën di seet rek juróom-ñaari laaya lay doon, ndax ñoom waa Malik ñi nga xam ne duñu wàññiwaale bismillahi rahmaani rahim laaya itam, laaya ja nga xam ne moo mujj ci Fatiha te ñee di ko def jenn, ñoom dañ koy xaaj def ko ñaar. Noonu moo tax noo mën di xoole Fatiha ci gis-gisi mbooloo itam, ci gis-gisi mbooloo mu mën di doon, du tee rek moom juróom-ñaari laay lay doon. Loolu tax na bu dee ci fiqhu Maalik moom Dañuy sib boo dee julli ngay jàngale bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu fatiha ji wala ci njëlbeenu saar wa. Bu dee ci ñoom doo ko wax ci biral, doo ko wax ci yelu. Boo ko defee ñu sib ko. Sib nag mooy loo xam ne bañ ngaa def ci ñoom jàpp nañ ne moo gën, nga xam ne soo ko bàyyee ngir xam ne bañ ngi dafa gën ñu bindal la ca tuyaaba, waaye soo ko defee itam doo ci am bàkkaar. Loolu nag tax na ku ñu wax Maazariyu ku siiw la ci fiqhu Malik, kuy jàng Muxtasaru Xalil da nga di gis aw turam lu bare bari. Moom day wax ni moom day wax bismillahi rahmaani rahim bu dee jàng fatiha, ndax nee na ndegam Malik moom daa wax ne da koo siiw rek, te Shafii wax ne moom ku ko jàngut, maanaam ku waxul bismillahi rahmaani rahim sa julli yàqu. Mu ne kon man dama koy wax ndax su ma ko waxee sama julli baax ci gis-gisu Malik, sama julli baax ci gis-gisu Shafii. Waaye bu dee koo xam ne, waaye bu dee ku bokk ci yoonu Sëriñ Tuuba moom na xam ne am na ko laajan sëñ bi mbirum bismillahi rahmaani rahim, sëñ ba da koo tontu ne ko bismillahi rahmaani rahim moom li ci wér ci fiqhu Malik rek na ngeen ci jàpp. Li ci wér nag ci fiqhu Malik moom mooy li ñu la wax léegi, boo dee julli julli farataal moom sib nañ nga wax ci bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha ja la, moo xam ci njëlbeenu saar wala. Bu fekkee du julli farata, xanaa julli naafila nag ñoom néewuñu sax sopp nañ ko, dañ ne dagan na ca, dagan na ca, boo ko defee du wàññi dara. Loolu kon mooy li wér ci fiqhu Malik, moom ngay gis itam seen téere yépp. Lu bokkut ak loolu rek taawil la ak yu demee noonu. Bu ko defee rek nu doolee leeral foofu ne sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuuba dafa wax ne digal naa leen ngeen jàpp ci li wér ci fiqhu Malik. Su ngeen ma gisoon may def lu wuuteeg loola it na ngeen xam ne sama jagle la, waaye yéen jàpp leen ci rek li nga xam ne moo wér ci fiqhu Malik. Loolu nag sëñ bi da ko wax ci leetar bu mu bind ak taalibe boo xam ne da ko tudde sax taalibe bu dëggal. Manees na koo seeti ci majmuha bi sëriñ Abdul Ahad doon boole waxi sëriñ bi ci xëtu 143. Daa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim teg ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu, teg ca ayyuhal muridu sadiq wal muhibbul adib, dal ne amma masalatul basmalati fa amartukum jamian bil madhabil malikiyi fa in ra'aytumuni af'alu shay'an walam amurkum bih walam tarawhu fil kutubil malikiyati al fiqhiyya faqtasiru anhu bil malikiyya fa inna li qasaa'isa la amurukum bi an taqtadu biya fiha alaykum bil malikiyati fa innaha mutahharatun munawwara. Kon nag lépp loo xam ne rek wér na ci téere fiqh Malik rek ci la ak taalibe bu Sëriñ Tuuba war a jàpp. Lu sëñ bi ne doy na rek doy na, lu tuub ba tax na kon taalibe bi moom na jàpp rek ci li sëriñ bi wax, lu sëñ bi ne doy na rek doy na. Ak fu mu mën di nekk nag, mu nekk fenn di benn taalibe ak mu nekk fa di junni taalibe ñoo war a yem ci moom. Li ko sëñ bi digal rek ne ko doy na rek na doy loo loola, bu mu ko yokk bu mu ko wàññi. Bari na nag ay mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy def, waaye dañ ciy rey ku mel ne waa Makka ak ñu demee noonu rek, ne sax danañ gis ne fiq Maalik lii moo ci gën a wér, waaye royaat rek moo leen ci yóbbu. Niki li waa Maalik wax ne jàng Faatiha du farata ci maamoom, nga xam ne bu fekkee sa ilimaan day biral sax, bu dee ci fiq Maalik dañuy sib yow Ngay jàng fi suuf. Bu fekkee day yelu nag, ñu sopp rek ngay jàng fi suuf ndax sam xel ba ñu nekk ci leneen. Am nañu ko xam xamaatoo ko te du tee bu ilimaan dee jàng tey biral, du tee ñoom it dañuy jéem a jàng fatiha, mbaa su ilimaan jeexalee fatiha am ñi gaaw jàng seen fatiha balaa jàng aw saar moom ilimaan. Waaye loolu lépp bu fekkee dañuy sukkandikoo ci hadis bi yonent bi wax ne ku jàngul fatiha amul julli it, loolu lépp bu dee ab taalibe bi moom bu ko ci loolu fekk. Li sëñ bi wax ne nañ doyloo li wér ci fiqhu Maalik rek, na jàpp ci loola, bu ci jéem a royaate, bu ci jéem a déglu waxi kenn. Su fekkee ne itam moom moyit bi yaakaar mi ngi laaj ku mel ne ñu nekk ci waa rajo bi itam, na cay na wax ka muy laaj ne ko man kat dañ maa digal ma tënku ci fiqhu Malik, kon laaj bi ma lay laaj seetal ma rek la wér ci fiqhu Malik nga wax ma ko ndax ma jëfe ko, ndax loola man lañ ma digal. Kon nag li nga xam ne moom mooy wér ci fiqhu Malik ci bismillahi rahmaani rahim daal, boo dee julli julli farata sib nañu ñoom nga wax ca bismillahi rahmaani rahim. Boo dee julli julli naafila dagan dong lañ ci wax, waaye néewuñu sopp nañ ci sax bismillahi rahmaani rahim. Ba tey nag mbokkum taalibi mi nga xam ne moo aju ci Sëriñ Tuuba na farlu bu baax a baax ci ak maandu, nga xam ne gannaaw bu doyloo li ko sëñ bi wax ne ko doy na te wóor ko ne doy na, bu mu dingat kenn, bu mu sikkal kenn, bu mu sikkal lenn jaambur. Li ko sëñ bi ne doy na doy na, na ko doyloo rek, waaye bu mu ca dolli dara. Na roy sëñ bi ci maandu, jàpp ca la mu jàpp, ndax sëñ bi nee na woon bu leen werante mukk, su ngeen nekkee ci dëgg Yàlla xam ne ni ngeen a ngi ci dëgg, loolu doy na. Su fekkee ne nag nekku leen ci dëgg itam dal leen di tuub te dellu ca. Loolu nag kon fu taalibe bi toll na koy taree ka tari ci am xelam aku làmmiñam bañ koo fàtte. Su ko defee nag kon maanaam bismillahi rahmaani rahim ci gàttal moom mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur bi nga xam ne aaji woowul jëm ci kenn mbaa lenn, te kenn ku ne ak lenn lu ne aaji woon jëm si ci moom. Muy ko feesu yërmaande koo xam ne bu dee yërmaande addunaam ji ñépp la ko matale ba sax ñi ko weddi ak ñi koy moy. Bu dee yërmaande àllaaxira joojee nag mu jagleel ko ña nga xam ne ñoo gëman rek. Loolu mooy maanaam bismillahi rahmaani rahim ci gàttal. Kon nag bu dee ci fiqhu Malik, Fatiha mi ngi tàmbalee ci alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla rabbil aalamiina mi borom mbindeef yi. Yàlla day moom rek moo yeeyu cant, te sax cant yépp boo ko toppee ci moom lay dellu, ndax cant gim cant boppam ci boppam moom ku ne xam na ne ci moom la dellu, ni ki mu ne alhamdulillahi alladi xalaqa as-samawati wal ard wa jaxala adh-dhulumati wan nuur, yu mel ne yooyu ku ne xam na ne ci moom la dellu. Cant gi nga xam ne itam moom Yàlla moo ko sant ab jaamam, ni ki bu ne ni amal xabd innahu awwaabu, loolu it boo ko dee seet ci moom la dellu, ndax la jaam ba def bam di ko sant ci dëgg-dëgg moom Yàlla moom rek moo ko def, moo ko jaarale ci jaam bu xéewale ko rek wëlbatiku sant ko ca. Bu dee cant goo xam ne itam moom la ko ab jaamam sant moom Yàlla, ki bu ab jaam ne alhamdulillahi rabbil alamin mbaa lu ko nuru ngir yëg moom jaam bi ne Yàlla defal na ko xéewal, loolu ba tey ku ne xam na ne kon loolu moom ci Yàlla la dellu. Mu des nag cant gi nga xam ne moom la ab jaam sant moroomam jaamam, loolu tam foo ko fekk ca dëgg-dëgg ka defal jaam ba muy sant Yàlla dafa am nag kum ko jaarale ci moom, te ndigal ko mu sant kii nga xam ne moom la jaar ci moom, te sant it Yàlla mu nga xam ne moo ko jaarale ci moom. Loolu rekk ci nekk, waaye ci dëgg-dëgg lépp Yàlla. Kon xeeti cant yépp buñ ko toppee day dellu ci Yàlla. Allah waxan nañ ko léegi ci bismillah. Allah mooy jëmm ju sell ji nga xam ne moo yeyoo jaamu, ndax moom rek moo aajowul kenn, aajowul lenn, doylu ci boppam sëkk, te kenn ku ne ak lenn lu ne aajowoo jëm si ci moom. Alhamdulilah ngoog rabbil alamina ñi borom mbindeef yi, Yàlla moo moom Maanaam moo sàkk mbindeef yi, moo leen moom, ñoom ñëpp ñu di ay jaamam. Alaalamoon dañ koy ëpp jëfandikoo ci li am xel, waaye fii dañ cee jublu rek lépp loo xam lu dul Yàlla la, lépp lu dul Yàlla rek Yàllaa ko sàkk mu di jaamam. Arrahman, Yàlla mi aji xéewal xéewal yu dijjee, wala neexee ni arrahman, Yàlla mi aji xéewale, Yàlla mi aji matale xéewalam ci àdduna ñëpp. Arrahim, Yàlla ki aji xéewal xéewal yu sew yi, wala neexee ni Yàlla mi aji jagleel xéewalam ña ko soob ci àllaaxira, te mooy ña gëmën rek. Yaari tur yooyu mu ngi bokk ci tur Yàlla yu màgg yi. Arrahman mooy ki xéewal ñëpp ci àdduna, xéewal sax ñiy mooy ak ñiy weddi. Ci àllaaxira nag moom muy xéewal ña nga xam ne ñoo gëmën rek. Maliki yawmi diini, kay buuru bisu pay ba. Bisu pay ba mooy bis penc. Des na jàng itam maliki yawmi diini, kay aji moom bisu pay ba. Jàpp ne nag malik buur moo gën a nekku tagg, ndax boo doonee buur moom yaa moom lépp, te nekk aji moom dong nag taxuta doon buur. Waaye nag lu ci nekk rek des na ko jàng. Gis nga ni mbirum bis penc teel a ñëwee xaat ci bopp Fatiha. Kon wax leen ne suñu boroom yaa yeyoo gépp cant, yaa sàkk lépp ñuy say jaam, yaa yaatu yërmande, jee nga matale ko ñëpp bu dee ci àdduna, jee nga jagleel ko ña la soob ca alaxira. Teg leen ca ne iyaaka, yow Yàlla dong, naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka, te yow Yàlla dong, nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbanikoo ci jaamu gi. Ku gëm Yàlla day jaamu Yàlla, te jaamu ko moom dong moo tax ñu jiital iyaaka ji. Ku gëm Yàlla day dimbandikoo Yàlla, te dimbandikoo ko moom dong, xam ne moo am ndimbal. Jaamoo dafa yaatu, lépp lu jaam bi yëngatu rek jaamoo nga ca, ndax loo seen benn muy lu ñu digle mbaa muy lu ñu tere mbaa muy loo xam ne des ko war a xool waaru ca xamee ca borom bi, loolu moom dara du ko génn. Su ko defee ne kon jaam bi gannaaw bu gëmee Yàlla dafa war a farlu ci suñ ko séen rek mi ngi ci waajib ak mandoob, tey sori xaraam ak makruh ak lépp lu koy nuru, lépp loo xam ne itam digle wuñ ko terewuñ ko, mu waaru ca xamee ca boroomam, gën caa dolli ko ak wéetal boroomam. Kon mooy sun boroom, yow rek la ñuy jaamu, tey sàkku ci yow ndimbal nga dimbale nu ba jaamu gi sotti mel na nga bëgg. Ihdina, yal na nga nu gindi, yal na nga nu awale as-siraata, yoon wa, almustaqima, way aji jub. Yal na nga nu tawfiixale, gindi nu, awale nu ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wa nga xam ne ku ci aw taseeg sa ngërëm. Te woowu kat siraata alladina mooy yoonu gaa ya nga xam ne anaamta xéewle nga alayhim ci ñoom. Yoon woowu day mooy yoonu ña nga xam ne ñoom nga xéewale ñu sax ca gannaaw bañ gëmee, ñu sax ca la leen war ba agsi ci yow nga gërëm leen. La dale ci yonante niki minan nabiina wa siddiqiina wa shuhadaai wa saalihiina, la dale ci yonante ak seen dongo yu baax ya ak ña topp ci ñoom tey rafetal bañ a jàdd yoon wa, ñoo ñëpp rek mooy yoonu ñi nga xam ne ñoom nga xéewale loolu le. Yàlla na nga awale ci yoon woowu niit du bañ koo wàcc ba am la ñooñee am. Xayril maxdubi, ñu dul ñañu mere, alayhim ci ñoom, wala daalliina du caagi nit yoonu way riir ña, way sànku ña. Suñu boroom kat Yàlla na nga nu musal ci yoonu ña nga mere. Ña nga mere nee nañu mooy ñi nga xam ne maa ñi Yàlla mere mooy ñi nga xam dañoo xam dëgg ba noppi teg ci seen tànk, ni ki yahudi ya képp ku aw ci seen yoon. Yahudi dañoo xam dëgg bu baax a baax teg ci seen tànk, weddi ko bu wér wér wér. Da nga gis ci saa yi ngay bëgg a dugg boo jeexalee bi muy Baqara fi Yàlla jaar ñoom te di ko nettali lool lool lool, danga ko gis mu doy waar lool. La wër na ñi ñoom nañu xamee dëgg ak nañ ko weddee, daanaka gisuñu ko ko mës a def ku may ñoom. Yàlla na musal kon ci yoonu ñu mel noonu. Yàlla na musal tam ci yoonu way réer ña. Way réer ñi mooy ñi nga xam ne daañ jéem a sonn, daañ jéem a góorgóorlu, waaye dañu ëwul ci yoon wa. Xam nga tànk nag moom bu tegul ci yoon wa Du dem mukk ca dëkk ba. Loolu des na wax ne mooy nasaraan yi ak ñu mel ne ñoom daañ jéem a xir ci lu baax, daañ ci jéem ay sonn, waaye dañoo sànku, dañoo sànku. Da nga gis ci alquran moom itam nañu sànku, nañu sànkoo, nañu sànkoo, daañ ko gis ci alquran bu baax a baax. Ñàkk ñàkk wéetal Yàlla, di jàpp ñetti Yàlla ka jàpp Xiisa muy Yàlla ak yaayam muy Yàlla ak yu demee noonu yépp danga ko gis ci biir. Loolu lépp ak cànkute la goo xam ne lu mën di yëngatu boole ci it lu tax mu am njëriñ. Amin, amin, Yàlla na nga nangu ñaan lay firi. Amin nag bokkul ci alquran, waaye yonent bi Abu Hurayrata nee na, Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi daa waxoon ne su ilimaan waxee wala daaliin na ngeen wax amin, ndax koo xam ne ba muy wax amin tombe naag malaaka yi di wax amin, ñuy jégal ko bakkaaram yi weesu woon yépp. Loolu moo tax sopp amin, boo déggee ilimaan wax wala daaliin nga wax amin. Foofu itam ñu delluwaat ci fiqhu Malik. Bu dee ab murid, maanaam bu dee taalibe bu aju ci Sëñ Tuubaa, na xam ne Sëñ Tuubaa dafa digle ñu tënku rek ci fiqhu Malik. Fiqhu Malik nag moom dafa sopp nga wax amin ci boo déggee ilimaan wax wala daalin, waaye itam nag ci suuf nga wax ko ndànk. Kon nag loolu mooy saaru Fatiha. Li tax nag ñu leeralaat ko rek, bëgg ki nga xam ne mooy julli bu xamee maanaa yi mën a teewlu maanaa yi bu dee julli. Nga sax bànd yi bañ koo firee dafa yàgg lool, defe naa ne ëpp na 10 at. Boobu it amuñu woon ay rajo yu leer, moo tax riir mi bari ci. De su Yàlla dogaloon ñu ko doon defaat léegi moom, Yàlla mën naa def mu leer bu baax ni lii leere. Kon nag kuy déglu mu xam ne dana bari riir xëy na, waaye seet na ne daal mënees na koo dégg bu baax a baax, te itam mel na ne prix mi leer na bu baax a baax, mënees na cee.